Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar lu bari lool ci li ngeen a ànd ak Lamp Fall Télévision di fi taataane xabaar yu monde islamique yi. Ñu ñëw ak yéen ci li ci gën a fes. Hôpital ni fii ci dëkku Gaza bi ñu ngi jànkuwante ak jafe-jafe yu métti lool. Mi ngi jóge nag ci pétrole beeg gasoil beeg essence bi nga xamee ne néew na jamono ji, te ni teewoo ko ci jàppale askan wi nga xamee ne ñoo feebar jamono ji te ne ci hôpital yi. Xeetu kurd yi nga xamee ne ñu ngi nekk ci diggante réewum Turquie ak réewum Syrie lànk nañu ne zone de sécurité bi nga xamee ni Erdogan moo ko war a jiite ci jamono yi di ñëw, ñoom duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëgit. Su ngeen taaxeer loo mànd ak yéen ci yaatal gi. Hôpital yi ne fii ci dëkku Gaza bi ñi ngi jànkuwanteeg jafe-jafe yu metti lool. Mi ngi jóge nag ci essence bu néew bi ak gasoil bi nga xamee ni moom la ñuy faral di yittewoo ngir doxal machine yi nga xamee ni mooy yéwénal liggéey bi foofale ci hôpital ya. Tax ba ministère bi gàllu ci loosam lépp lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram foofale ci dëkku Gaza bi génne woon ay dogal yoo xamee ne namel gi mooy leeral ne daal sunu moytandikuwul jamono ji dina dakkal lépp lu mu doon def ci hôpital yooyee ngir néew doole ci mën koo def comme ni mu waree. Xel ko di jàpp ne lu ni mel jóge ci ministère boobu nga xamee ne moom lañ gàll ci loosam lépp lu jëm ci wér-gu-yaram ci dëkku Gaza bi, sunu àggee ci jëfe ko rek dana indi jafe-jafe yu gën a metti lool, ndax lim bu takkoo takku daanu ñàkk seen bakkan ci hôpital yi ndax ñàkkum courant ba néew doole courant bi ci jumtukaay yu xereñ yi ñuy jëfandikoo ci hôpital yi foofale ci dëkku Gaza bi. Lu mën a am daal, ñàkkum courant métti na lool, rawat na ci hôpital yi nga xamee ne jumtukaay yi ñuy faral di jëfandikoo ngir xattali askan wi nga xamee ne ñoo amee jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram, courant moo koy doxal. Kon nag laaj na ci jullit yi ñu bàyyi xel ci lu nu mel ngir ñu mën a xettali waa Gaza ci jafe-jafe yi ñuy dund jamono ji. Zone de sécurité bi nga xamee ne nguurug Turki gi yàgg na xalaat ngir taxawal ko benn yoon ci wàll yi nga xamee ne moo gën a jege réewum Syrie. Xeetu ak daal di fekk baax foofu la ci wàll yooyu nag mës ñoo ànd ci jéego yu nu mel jóge ci nguurug Turki gi. Jéego yu wuute yooyu nag ak xalaat yooyu ci diggante nguurug Turki gi ak xeet yi nga xamee ne ñooy akaraat yi ci wàll yooyu moo waral ñuy wéy ba tey di jàmmarloo ci seen diggante. Erdogan mi nga xam ne nag moo jiite réewum Turquie ni ki démb rek taxaw daal di ne waxtaan nag Donald Trump ci lu jëm ci zone de sécurité boobu, ba jox na ko ca kàddoom ne kon daan ko tabax, waaye nag ci kaw nguurug États-Unis d'Amérique gi jox ko alal ju bare bari. Gannaaw bi nga xamee ne nag Erdogan leeral na lu ni mel, xeetu kër yi taxaw ne lool du mën a ne foofu la ci wàll yi nu nekk, maanaam zone de sécurité boo xamee ni nguurug Turquie gi moo ko fas yi ne doxal, ñoom mun ñu ci ànd tey te duñ ci ànd ëllëgit. Wuute gi daal di dooraat ci seen diggante. Lu mën a am daal, politique Donald Trump bu doy na waar lool, ndax bëgg naa jàppale Erdogan, niki noonu bëgg naa jàppale it nag xeetu akaraat yi ne ci wàll yooyu nga xamee ni foofu la ñu bëgg a tabax zone de sécurité. Te nameelam mooy déstabiliser nguurug Turquie gi, niki noonu xajamal mbirum réewum Syrie ba réewum Russie du ci am ndam. Mbokk yi, lii moo yemboon ci xabaar yi ñu jagleel monde islamique bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci li ngeen a ànd ak Lamp Fall Télévision di ko fi taataane. Dig bi ëllëg lay doon ci yenn xabaar. Jaa ngeen jëf.